Sénégal yi déjà am nañu confiance ci projet bi. Loolu moo tax ñu fal président Diomaye premier tour en tant que opposant. Donc loolu confiance la. Mais boo seetee ci Ousmane Sonko, daf leen wax député yi nga xam ne bëgg nañu ko am Assemblée nationale. Député yu mel nan la ñu war a am, te député yooyu lañ leen proposé pour ñu teewal leen Assemblée nationale. Gis nga tey sama édito bi, ñun problème mu député la ñu am. Ban député la ñu war a fal? Donc bu ñu gisee ay député yoo xam ne dal nañu suñu xel pour ñu fal leen Assemblée nationale, loolu la Ousmane Sonko teg, loolu la wax ak ñoom. Maintenant nit ñi ñuy jéem a comprendre discours bi, nit ñi ñuy jéem a valider discours bi. Comme ni ko Alioune Sarr waxee woon. Parti bu nekk au pouvoir dafa war a am majorité pour mën a gouverner. Xam nga boo déggee Abdou Mbow ni mu waxee sànq, waaw, ngeen jox ñu majorité pour ñu def leen face. Ñun dañoo toll ci réew moomu nga xamante ni bi tey dañ leen di bàyyi ñuy def face président de la République, lu mu lal mu lalli. Réew mi stagné, du dox, du dem, du dikk. Ñun Sénégal yi taluñu loolu. Ñun li ñu tal mooy parti biy gouverner, ñu jox ko li tax mu mën a gouverner. Bu ñu dawalee mu toog gouverner wul lu baax, ñu taxaw follee ko comme ni ñu follee woon Abdou Diouf, comme ni ñu follee woon Abdoulaye Wade, comme ni ñu follee woon Macky Sall. Voilà la réalité. Mais ay dañuy xaajale nguur gi, régime parlementaire fii, c'est-à-dire que da nga leen di laajee seen kàddu yu démb ak yu tey la moo tax mu safaanoo, parce que Diomaye moo remplacé Macky donc caaxaan baaxul, Khalifa. Léegi nag ci discours Ousmane Sonko, ñooñu war a teew Assemblée nationale la wax ñooñu ñooy ñan. Du nekk ay député yi saagawaate, du nekk ay député yoo xamante ni bii dañuy def lu leen neex Assemblée nationale, du doon ay député yu fàtte ñu leen fal, du doon ay député yu déconnecté ak population bi, mais député yoo xam ne ñoo nekk en connexion permanente ak population bi. Et espérons, incha Allah, bu ñu leen joxee majorité, daañu am député yu mel noonu à l'Assemblée nationale, Khalifa.
Voilà, mais aussi keneen ku yëkkati kàddu, Tahirou Sarr, en tout cas ñëwaat ci beneen point moom tamit, ci fexe ba Sénégal gën a sentir boppam ci dëkk bi nga xam ne fii la daal di dëkk, politique boo xam ni en tout cas ndax da ngay partager kàddu yi nga xam ne yëkkati.
Waaw, mais bien sûr, man Tahirou xeexam boobu ci laa nekk. Cellule communication mu sax invité woon nañu ma ci rencontre mi defoon mercredi. Seulement man maa xaw a ragal rek jotaayu politique. Mais man je suis en face ak kii Tahirou ci li muy wax lépp muy le nationalisme. Khalifa, am réew, waa réew ma ñoo koy doxal. Liy dox ci koom-koomu réew ma, waa réew ma ñoo ko war a contrôler. Ci côté commerce, ci côté nationalité. Suñu nationalité yi ñuy jaay tegul fenn. Suñu suuf si nga xam ne tey étranger ñoo ko accaparé ci wàllu tool, ci wàllu parcelle, ci wàllu construction. Khalifa, ñun moomuñu dara pratiquement Sénégal. Boo demee ci yenn ci ay quartiers yu bees, saa boo wàññee benn kër ñaar, boo génnee 10 kër génn ci benn ñaar ñett set yi des yëpp ñu ko moo étranger lañ. Ñu envahir ñu ci côté yépp nag, ba ñu mujj mel ni ñun ay doxandeem ci fi ñu dëkk. Ñu ñuy dee mbagg di contrôler lépp, boulangerie, boutique, mbedd, lépp ay étranger ñoo ko contrôler. Tool yi, agro business, lépp ay étranger ñoo ko contrôler. Mais defe naa ne politique gu Tahirou boobu ñëpp ci war a ànd tey. Te man jàpp naa ne Ousmane Sonko dana ko déglu, bàyyi ci xel, parce que sénégalais bi daf bëgg reprendre nationalité bi. Alors tey le sénégalais a perdu sa nationalité. Am na, Khalifa, tey junni junni nit yu nekk Sénégal yoo xam ne ku ci dem ci sa mairie ba nga juddoo, boo bëggee amaat extrait de naissance bu bees, dañu naan la sa tur nekkul ci registre boobu. Keneen a fa nekk, ku sant naneen, ku tudd naneen. Mais loolu mënu continuer. Tey bu ñu defee audit, Khalifa, lu ëpp ay millions nit yoo xam ne duñu ay sénégalais te am nañu ay nationalité sénégalaise. Tey boo demee ci réewu golfe yi, boo fa yàggee yàgg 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 ba bokk ci ñoom, xam nga lu ñuy utal? Séjour permanent. Mais jamais ñu jox la seen nationalité. Sa yaay mun na fa am séjour permanent nga juddoo fa ba am fa nationalité. Mais ci yenn tànn fi sax dañ naan la fii moom doo fa mës a yegg, parce que doo saoudien wala doo dubaïte. Et pourtant ñu ngi ci dëgg.
Dubaï li koy doxal lépp du Dubaï it. Dubaï it xam nga lu ñuy def? Récolter seen xaalis tëdd kese. Boole ci bariwuñu, waaye ñooy contrôler seen réew, seen commerce ñoom la, seen lépp ñoom la. Nit xalaatul nekk milliardaire benn yoon ba am fit wala courage opposé wu ab Dubaï pour di ko jaay doole foofu wala ab saoudien. Mënul nekk. Am na benn at boo xam ne waa Sénégal ci pèlerinage bi dañu jël benn compagnie bu tudd Flynas. Kii la sax Flynas, bon compagnie la, bon mais bon day loué ci ay avion. Mu dem loué ci benn avion Indonésie bu tudd Lion Air. Mu recruter ay sénégalais yuy liggéey ci compagnie boobu pour di ko gérer flotte bi. Ñooy gérer flotte bi de façon globale. Sénégalais yiy liggéey di peser bagages yi, di visiter, def lépp nga xam ñooy liggéeyal Flynas ci aéroport bu Jidda. Benn sénégalais am ci ak benn policier xëxante bu ndaw bu ndaw a ndaw, xëxante bu ndaw a ndaw. Gis nga, xoolal police naar bi mu defee benn appel, li fa descente, li xoolal descente bi police def, mais booy bi dañu ko paqueté comme ku yor si ngom. Suñu yoon ñun ñëpp, ñun waa Sénégal. Moo taxaw mu ne police li ma kii day liggéey pour yéen, seen compagnie lay liggéey, seen nangam nangam. Muy dafa woon police bi moom ni mu toll ci biir ci suufu Arabie Saoudite.
Ah oui.
Il faut ñu booy boobu ñëwul, Yàlla xam na ni fa la ñu ko bàyyi. Bon, xam naa ne après ñëw na, nañ ko bàyyi parce que kii, parce que doon am na ko ma si joon jokkonte, ñun ma bàyyi nañu ko. Mais xoolal, dañu ko téye daar daar foofu noonu, dugal ko ci seen jeel yi taf taf. Ñun dañu dugg avion bàyyi ko fa ñibbisi. Pour wax la ni ñu fonkee nit ku fa dëkk. Tey Moussa loolu lay incarné. C'est-à-dire que sénégalais bi mënut a nekk fii, bu ngeen amee problème ñu ne ñun lijjanti nañu système bi, jënd nañu ko, toppatoo nañu ko, gérer nañu ko. Yow doo am ci ñoom dëgg ci justice, doo am ci ñoom dëgg ci mairie bi, doo am ci ñoom dëgg ci tribunal bi, doo am ci ñoom dëgg ci léegi ñoom de étranger yi dañu occupé lépp. Bala xoolal ba egg ci di la wax ni la xoolal yow liy doxal sa réew, man maa la ci ëpp doole.
Te doo ci mën dara.
Sénégal amul carte. Tey Sénégal bu lancé woon carte de séjour kese, nga gis ñu bëri génn. Bu ñu woon carte de séjour, chaque année da nga koy renouveler ak 50 000. Xalifa, loolu ay milliards yuy nelaw la, ay milliards yuy nelaw. Tey booy dem Maroc soxla woo visa. Da ngay dem ak sa passeport, jënd billet dem. Mais demal Maroc bëgg faa dëkk te amoo résident, amoo kii séjour. Foog nga am carte de séjour, parce que séjour luy dimbali état la mu ci am xaalis ci étranger bi dund ci suufam. Sénégal amul carte de séjour, mais tey wax na dëgg, Sénégal moo am carte de séjour. Dañoo am carte de séjour, dañu war a audité waat suñu fichier bi nga xam ni ci la ñuy dugal ñi am nationalité sénégalaise. Bu ñu la xoolee ni la yow vraiment africain nga, mais yow xam nga ni doo sénégalais. Te la ñu sa kayitu juddu papa ak sa bu yaay ñu xool. Bu fekkee ne sa doom dafay juddoo comme yow boo demoon États-Unis sa doom juddoo fa day am nationalité américaine. Loolu Sénégal mënu koo bañ. Mais même boo fa amee nationalité américaine, am na fooy yam. Mun nga nekk député, mun nga nekk sénateur, mun nga nekk lépp comme sénégalais yi nekk France. Am nañu ay député, am nañu ay ñu nekk ci biir cellule de yu ngand yi ci gouvernement bi, mais ak seen ay limites bàyyi, ak seen ay limites bàyyi. Tey Barack Obama ni ku ñuul la, nekkoon na président États-Unis. Mais n'empêche dafa fekk mu nekk États-Unis, parce que réew bu nekk, même boo nekkee président, dafa am privilège yu lañ dul jox, loo xam ne exclusivement réservé à l'État. Mais fii Sénégal da ngay am commissaire bi donc foog ni yow état nga, ku la wax ci koñ ba nga jaay ko doole. Ba ne bi gën a garaaw nag mooy da ngay xëqante ak nit mu mystique la, ni la carrément fii da ngay jóg fii abal ma, wala boobu ko waxatee dootu ko wax. Mais yu doy waar yoo xamante ni dañ koy dund muy ay menaces fii nii. Te yow sax ku xamoon li muy kaas da nga ko ciy jàppale. Bàyyi da nga ko ciy jàppale.